Moo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji lewet ji, mooy aji jéggale ji, mooy aji sopp ji ay jaamam, di aji sant ji seeni jëf. Mooy buur bi nga xam ne moo bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf, waaye mooy buur bi nga xam ne moo bind lëndëm, moo bind leer. Mooy buur bi nga xam ne moo màggal weer wi ñu nekk, muy weeru Shawwal, ñu di ko tudde weeru korite. Mu def ko muy weer woo xam ne mooy ubbi weeri aj yi. Noo ngi koy sant moom Yàlla, di tudd ak sellam, di tudd ak kaweem, di seede tey wóolu ak a dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu, jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gee jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla, moom rekk la. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la, ndawam la. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom, moo koy ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal boo xam ne day sax dàkk waaye toftaloo ba ca keroog bisu pàng ba, bis bi nga xam ne keroog la Yàlla di dekkal jaam yi. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom ci tawféexale gi ñu tawféexale, delloowaat ñu suñu sago. Ginnaaw bi nga xamee am na 6 weer ci ginnaaw yoo xam ne taxawuñ fii di fi def liggéey bi nga xam ne moom lañ fi daa def ngir jagari yaram ak ak wéradi. Ñu sant Yàlla bi nga xam ne mooy tege jàngoro, waaye moo koy teggi, moom moo ko tege woon. Yàlla nay wéy di ñu ko teggal te teggal ko jaam yépp. Waaye it mënuñoo tàmbali mukk te yëkkatiwuñ kàddu cant joyal ko mboolem jullit ñépp, ndax bi nit ñi yëgee ne dañoo amee tawat ju ñu war a saafara, nit ñépp jóg taxaw, kenn ku ci nekk ak kàttanam, xalaatam, man-manam. Loolu nag li ko sabab mooy am gu jaam ñi am yéene ci suñ jëmm yi, ndax coono boobu nit ñi doon sonn lenn rek a taxoon muy bëgg ñu nekkandi fi ba liggéey bi nga xam ne Yàlla daf ñu ko nattoo ñu mën koo wéer, muy liggéey ci waaru lislaam. Kon nag Yàlla Yàlla fay ñëpp. Waaye ñuy jiital ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wa raa, Yàlla ko Yàlla sàmm te wattu ko, yàggal ko ci kanam taalibe yépp ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne am na ko ci suñ jëmm. Ndax keroog ba mu tàbbee ci noppam la daal di yëkkati ci poosam lu am njariñ ci mpaj, daal di ko ciy dugal, boole ko ak ñaan ci ndimbalal Sëriñ Abdou Samad Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne moo dem ba ca moom, wala boog moom moo ko yëg, moo ko yëgal suñ tawat. Yàlla Yàlla fay ko yiw. Boo ko sëriñ bi yëgee it taxawee ci ni nga xam ne noonu lay taxawee taalibe bi yépp. Kon bu ñu jëlee cantuk mbooleem jaam ñi nga xam ne ñoom ñépp sonn nañ ci suñ jëmm ji, bu ñu jëlee cant gi rek joyal ko ci Sëriñ Muntaxa, day daal di yóbbaale ñi nga xam ne ñépp toppoon nañ ci liggéey bu rafet boobu nga xam ne def na ko. Yàlla Yàlla fay ñépp. Mu mel ni it am na ay kilifa yoo xam ne bàyyi ko nañ fi ci sunu ginnaaw, ku mel ni Sëriñ Sidina Diagne, doonoon xalifa Sëriñ Issa Diagne, Sëriñ Amdi Modou Mbend Fall ak Sëriñ Dame Anta, Sëriñ Bassirou Anta Niang, Sëriñ Moustapha Salih, ñoom ñëpp wàcc liggéey suñu ginnaaw. Yàlla Yàlla boole leen yërëm te lalal leen ak njëggalam, tàbbal leen ci géeju yërmande. Waaye it noonu la ñuy ñaanale suñu xalifa bi nga xam ne moo nekkoon fii ci Kéré Mbay, di xalifa Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, Sëriñ Njaga Astu Mbay, moo nit génn àdduna ci fan yii rek. Bu fekkee ne 2 weer yi mat na it, Jàpp naa ne day door a mat ndem mat na. Moo doon xalifa Sëriñ Maxtaar nekkoon fii ci Kéré, ñu denc ko fii ci penku jàkka ji. Yàlla yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna, moom mbokkam yi nga xam ne ñoom la fekk barsàq. Ñu fas yéene dénkante kàddu yu gàtt rek, bu ñu ko tàmbalee te matut it incha allah ñu mottali ko ci yeneen jamono. Mbokk yi, tawat moo dundub doomu aadama ñoo ànd. Wala fii dañuy faral di wax ne yaram wuy tooy bu nekk rek dana wow. Wala mooy képp koo xam ne yaa ngi am wér rek, bis dana ñëw nga amee tawat. Ndax yàlla lu mu bind rek daf ko wutal safaan. Ni nga xamee ne xiif safaanam mooy lekk, ni nga xamee ne mar safaanam mooy naan, ni nga xamee ne gëmmentu safaanam mooy nelaw, noonu it ngay yége ne wér gu yaram safaanam mooy wéradi. Kon ab jaam saa soo xamee ne am na wér gu yaram rek, moom dafa war a toog di séentu wéradi. Saa soo amee ak wéradi it nga toog di séentu ak wér, ndax wéradi wér mooy safaanam. Muy natt yoo xam ne nag suñ borom dana koy faral di teg ay jaamam, waaye nag xéewal gu rëy nekk ci bu fekkee ne jaam bi xam na li ko suñ borom teg. Mbokk yi, tawat nattu yàlla la boo xam ne daf koy faral di nattoo ay jaamam. Daanaka néew na fi ne ngay seen jaam boo xam ne ma ngay wéy te nekkul di weeyale ci biiram loo xam ne mënu koo wax kenn. Koo seen rek daanaka ci nit ñi ma ngay weeyale loo xam ne mënu koo wax kenn. Yooyu nag ay natt la yoo xam ne yàlla ko dugal ci suñu biir dund ngir ñu muñ ko, te buñ ko muñee it ëllëg mu war ñu cee fay yiw bu bari. Yonent yàlla Muhammad nee na ci làmmiñu Ata ibnu Yasaar, kenn ci saxaaba yi la, nee na rasulullahi nee na ida marida al abdu, nee na waxtu woo xam ne jaam bi tawat na, tëdd ci lalu tawatam, ak lekkam wàññiku ak naanam wàññiku, mënatut a dox ay soxlaam. Léeg-léeg sax boo ñëwee toog ci bopp lalam di wax ak moom, bu la dee tontu la muy wax doo ko dégg. Léeg-léeg sax tawat ja mën naa yegg ci boo ñëwee du mën a wax ak yow. Mu ne ida marida al abdu, saa soo xam ne jaam bi tawat na ba tëdd ci lalu tawatam, ba'atha allahu ilayhi malakayni, nee na yàlla dafay yebal ci moom ñaari malayka, donte ne moom mën na ko bañ a yëg. Bu leen yàlla yebalee lu mu leen wax, daf leen wax ne unzura maasa yaqulu abdi, dem leen ngeen xoolal ma sama jaam bee ba xam lan lay wax ci tawat ji nga xam ne maa ko ko teg. Sama jaam ndax nangu na ne man maa ko teg tawat ji, wala dafa jàpp ne moromu jaamam moo ko ko teg. Dem leen ngeen xoolal ma, unzura maasa yaqulu abdi, xoolal leen ma sama jaam bi ba xam lan lay wax ci tawat ji. Nee na nag bu ñëwee nag ba fekk ko ci néegam, fa in huwa ida jaawu xamida allah rafaa zalika ila llahi azza wa jalla. Bu ñëwee fekk jaam ba di sant yàlla ca tawat ja, xam ne yàlla mooy tege tawat, moo koy teggi, mu muñ tawatam muñ gu rafet. Nee na dañuy dem xabaar ko seen borom ne ko sa jaam bee day koo gëm la, ko la doy loola, xam ne ne amul benn buur buy tege tawat ku dul yow, amul kuy teggi tawat ku dul yow. Nee na suñ borom ne leen xuulaa li abdi, dem leen ngeen wax sama jaam boobu ne leen ne ko in ana tawaffaytuhu adxilhu janna. Ndax mbokk yi tawat ñaar rekk ci am, ñaari faas rek la jàkkaarloo. Benn nga tawat faju wér, mbaa nga tawat faju wéroo nga faat, ñaar yi rek am. Tawat moom ñaar yi la jàkkaarloo, da ngay faju wér dellu ci say soxla, mbaa nga faju fekk ne suñ borom fii la yemale sa dund, nga faatu dem bar sàq. Léegi nag suñ borom wax ñaari malayka yi ne leen dem leen ngeen ne sama jaam bee in ana tawaffaytuhu adxilhu janna, tawatam ji mu tëdd ginnaaw moom mi ngi may sant, nangu na ne may tege tawat, jiñu ko benn morom jaam, wax leen ko ne ko tawatam ji bu ma ko ci faatee aljana laa ko jëmee, ci lu amul benn rek benn rek. In ana tawaffaytuhu adxilhu janna wa in shafaytuhu badaltu lahu laxman xayran min laxmihi wa daman xayran min damihi. Bu fekkee ne it wéralu ma ko ca tawat ja, lu may ne faat naa ko ca tawat joojee, wax leen ko ne ko bu fekkee ne wéral naa ko ca tawat joojee, danaa soppi yàpp yaramam waneen yàpp wu bokk teg wi ci nekkoon, Waaye danaa soppi deretam jeneen deret ju bokkut ak ji nekkoon ci yaramam. Loola mooy lan? Mooy ki nga xam ne dafa tëdd ci lalu tawatam te nangu ne Yàllaay tege tawat, muy sant Yàlla ci natt boobu mu ko teg. Waxtu woo xam ne suñu borom saafara na aw yaramam ba mu dellu ci soxlaam, yaramam mooy nga xam ne mu tëddoon tawat day mel ni keroog bi ñu door a judd, nga xam ne day mel ni yaram woo xam ne mosu caa jëf bàkkaar. Li ngeen wax ci bokk yi, nee na yaram yi badaltu lahu laxman xayran min laxmi, dama koy soppil yaram woo xam ne mooy gën yaram bi mu tëddee woon tawat, yaram woo xam ne day mel ni wiw yaram mosu su ca jëf bàkkaar. Ndax mbokk yi, yaram wi ñu mos a jëfe, wi ñu mos a mooy Yàlla ak yaram wi ñu mos a mooy Yàlla yëmuñ. Waaye wa daman xayran min dami, deret ji doon daw ci biir yaramam danaa ko ko wëlbatil, soppil ko ko, defal ko ko dama deret joo xam ne moo gën ci nga xam ne moom la tëdde woon tawat, nga xam ne deret ja day mel ni deret joo xam ne mosu ca mooy Yàlla. Du yem ca lool de, waaye nee na wa an ukaffira anhu sayyiaati, mbooleem lu mu mus a jëf ci ay bàkkaar ci lalu tawatam boobu mu tëddoon te nangu ne man maa ko tegoon tawat ji, mu di ma sant ci natt boobu ma ko natt, danaa ko jéggal mbooleem bàkkaar yoo xam ne defoon na ko. Nga xam ne mbokk yi day yeewu ci tawatam, yaramam set wecc ci ay bàkkaar, waaye téere ba ñu doon bind ay jëfam it ñu setal ko wecc ci ay bàkkaar. Ngir lan? Ci barkeb muñ gi nga xam ne doon na ko muñ natt boobu nga xam ne Yàlla tegoon na ko. Mbokk yi nag muy lu jafe, ndax Iblis it Yàlla daf ñoo boole moom mu doon jaam boo xam ne fas yéene wut doomu aadama yi texe, bëgg doomu aadama yi am aw yiw, bëgg doomu aadama yi am ngërëmal Yàlla. Moo tax lu bari ci nit ñi bu ñu tëddee tawat, Iblis day profité ñëw ñaaw loo leen njort ci seen mbokku jullit. Est-ce que diw tegul li la dal, diw ni mu la bañe, diw bët bi mu lay xool, diw ni mu la jàppe, diw ni muy jëflanteeg yow, mbaa diw tegu la ko, est-ce que diw defu la li la dal? Su ko defee nag waxtu woo xam ne nag tàbbal nga ci sa xel ne sama tawat ji doonatul lu naturel, waaye nit a ma ko def, mboolem lu tawat ja mënoon a jur ci yiw mbaa mu mën koo jur ci tiyaaba rek, yow du ci jot. Loolu Yàlla ci Yàlla musal. Loola pexe Iblis la, ndax yéenewul kenn dara. Moo tax Cheikhul Xadim ne ama rajimu fa naudu birrahim minhu wa min kulli muxaalifin mulim. Nee na waa jooju nga xam ne dañ koo jam te muy Iblis, nga xam ne Yàlla daf koo dàq génne ko ci yërmande, ñoo ngi muslu ci Yàlla ci moom ak képp koo xam ne rek wuute nag ndigalal Yàlla. Mu ne li annahu muxaaribu fi kulli xiin wala yusaalihu wala huwa yalin. Nee na Iblis jaamu bi Yàlla la boo xam ne benn yitte la am ci kaw suuf, muy xare ak doomu aadama. Moom loolu rek mooy mission ci kaw suuf. Li annahu muxaaribu fi kulli xiin, waxtu bu nekk rek mi ngi xare ak doomu aadama, wala yusaalihu wala huwa yalin. Nee na Iblis jaamu bi Yàlla la boo xam ne du yéwénoo ak jaami Yàlla yi, du yéwénoo ak mbindeef yi mukk, te it jaamu boo xam ne du nooy. Xam nga léeg-léeg sax nga am nit koo xam ne Yàlla daf laa natt ci moom, sopp la, sopp la, waaye ngay jëflanteeg moom njëkk, di jëflanteeg moom njëkk, di jëflanteeg moom njëkk, bu mujj day nooy nepp. Noonoo gim la ëmbaloon ci xolam dafay mujj soppi ko cofeel. Loolu nag li koy waral mooy nit ki di la jëf ak njekkati, di la ji ak njekkati, yow nga di ko fay ak njekk. Day mujj dem ba li doonoon ak noonoo ci biir xolam daf koy soppi ak cofeel. Waaye Seexul Xadiim nag nee na Iblis moom loolu du ko ci fekk, moom wala yusaalihu wala huwa yalin, du yéwénoo ak nit ki mukk, te it mënoo ko def dara tax mu nooy. Wa kullama sayartahu saria xaama ilayka bil adha saria. Nee na waxtu woo xam ne jàngee nga Iblis ruur ci suuf ba mu daanu, bala ngay jóg di taxaw say loxo di taxali ko suuf, Iblis nee na sojjat taxaw jàkkaarloo waat ak yow. Wala lahu soxlu siwal muhaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba. Nee na Iblis amul benn soxla bu dul xarit doomu aadama, te du ca sonn mukk, du ca tayal. Kon mbokk yi, nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp. Jàngoro Yàllaa koy tege, moom mi ko tege it moo koy saafara, waaye amul benn jàmm boo xam ne mën ngaa teg jàngoro sa moroomu jàmm. Ñu baal ma nag, léeg-léeg nit ki dana dem sax ci nit yóbbu fa jàngoro ne ko damaa bëgg sama jàngoro yi nga ñaanal ma ci wala nga xoolal ma.
Mu daan ne la ku gàtt ka nekk seen kër, wala ku njool ka, ku xees ka, ku mel ka nii, ku mel ka naa, nga jóge fa yow sa xel daal di yàqu. Mandarga yi mu la jox kam ndural ca kër ga rek nga daal di jàpp yow la dal moo la ko teg. Yooyu yëpp nag mbokk yi ñu xam ne pexe iblis la. Ñu ngi may yónnee benn vidéo rek ci laay daaneel incha allah. Lii dama koy ubbee rek mu doon bunt boo xam ne àdduna yi di ñëw incha allah danañ ci yaatal waxtaan ci bu baax. Ñu xam ne tawat dafa am yiw rëy wu ci nekk boo xam ne moo tax Yàlla di ko teg ay jaamam. Jamono yi nga xam ne maa ngi tëdd ci lali hôpital yi, ñu ngi may yónnee benn vidéo boo xam ne mbokk maa ngi ma ciy wax ne am na benn imam boo xam ne damaa waxoon ci sëriñ bi ba noppi mu dem def ci xutba weddi ko. Ñu indil ma xutba bi ma xool ko, sama xol metti ci lool. Ma daan ne kii day nee na sama xol metti ci lool. Ci suba sa rek imam ba génn di dem bërëb dox def soog ci yoon bi, ba ñëw wax ma ko ne ma imam bi la doon critiqué day dafa def soog. Nee na ma ne ah, kooku di dootu am njariñ ci àdduna. Daane na ma ko waxee nag noonu la demee ba tey, amatul njariñ fi mu ne.
Waaye ay jamono li ma daan wax ci Sëñ Tuubaa dafa am ñoo xam day metti woon bañ taxaw ci kii di ko xutba. Lii nag ak leeral la koo xam ne dama ne jubluma ci layal saa bopp. Barke Cheikh Ahmadou Khadim. Jublu ma ko de. Waaye kooku ba mu waxee ci àjjuma ji ñu wan ma ko nii ca Xuru Mbàkke, mu metti ma sama xol. Ci gaaw ga la xëy accident. Barke Sëñ Tuubaa. Léegi même accident ne mu ne kii de boo moytuwul àdduna sax dootu fi am njariñ. Te noonu la demee.
Dafa taalifu xasida di wedd di tuumaal Seexul Xadiim di ko def Yàlla. Ma ñëw def ci xutba wedd di la wax lépp, waaye la ma ko wedde mooy mbindam Seexul Xadiim. Ndax Seexul Xadiim moom li mu wax ne moom la dafa leer nañ, leneen lu ko nit tudde lu wuuteeg li mu wax ne moom la rek loolu sa sosi bopp la, waaye du wax. Mu ne loolaa ko naqari, moo ma tax a def, moo ma tax a accidenté. Subhanallah. Waaye li ñu koy wax rek mooy mu xam ne la Cheikh Sidiya Baba waxoon Cheikhul Khadim ba mu koy tagg, dafa wax ne yarda ida jarrat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Nee na Cheikhul Khadim jaam la boo xam ne mépp mbir mu mën a doon lu mu tiis tiis bu dalee ci kawam day jébbalu ci Yàlla, jox ko boppam, tënku ci moom, xam ne lii ko dal day ñaar dong ko ko teg, muy xam-xamu bi Yàlla ak kàttanam, du leneen. Ñun nag foofee lañ nekk, lépp lu dal ci suñu kaw xam-xamu Yàlla la ak kàttanam. Suñu borom moo tuddoon ne danaa jóg war sama oto, doxi samay soxla, def accident ci yoon wi, jële cay gaañu gaañu. Loolu lu Yàlla bindoon la lu jiitu muy ñëw jamono. Kenn ku ci nekk li ngay traversé ci sa àdduna lépp ci sa biiru waajur ci la ko suñu borom di bind. Xanaa noppi na ca nga ne wéyee nga ne wax naa mu weddi, def na accident, kon li ma weddi moo tax mu def mu accident. Déedéet, loola moom moo ko gëm ak taalibeem yooyee mu toogal lay wut ay ngënt ci ñoom, bëgg ñu jàpp ko, bëgg ñu téye ko, bëgg leen a wan ne leen man kat xam naa dara, war nañ maa moytu, ndax képp koo xam ne tooñ nga ma rek wala awma xol bu neex ci yow, naqar wooyu ma am ci yow da nga ko gis. Loolu ñoom la koy wax, waaye loolee muy wax ne bay boobu mu xam ne amut place ci sama xol bii. Gis nga lii may def nii, Yàlla laa koy liggéeyal, te xam naa ne Yàlla lay liggéeyal. Lépp lu ma ci fekk ci ay nattu ak i tiis ak i jafe-jafe it du tee ma xam ne ci toolu Yàlla laa nekk. Bu fekkee ne Yàlla nangul na ma lam daa teg ay jaamam dana ma ko teg, foofu rek laa ko teg, foofu rek laa ko wéer. Kon nag ñoo ngi sàkku ci yéen ngoon ngeen dolli ñu ñaan suñ borom dolli ñoo saafara, dolli wéral yaram te defal ko jullit ñëpp ba li nga xam ne yéene nañ ko liggéey lislaam lépp ñu mën koo matale. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.